Boobaak léegi moo waral seen ak yëglu. Ablaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sa mbay. Dañuy tàmbalee tiis wi ak benn jàngalekat boo xamante ni daal dañ ko agressé, faat ko. Mbir mi nag mu ngi amee ca kër Modou Ndiaye, dëkk la bu sorewul Jasap ci yoonu Tiwaawan wi. Jàngalekat boobee paaka lañ ko jam, mu mujj ñàkk bakkanam. Alain Kali la daa wuyoo, daa jàngale ci école élémentaire bu kër Modou Ndiaye. Wàllu yoon, Bah Diakhaté ñu ngi xaar ak jàllaleem tey ci kanamu procureur, ginnaaw bi ko dikk jàppee ay waxtu ngi toppee ko tuumay wasaare xibaar yu wérul ak ñàkk warma gu jëm ci kilifa goo xamante ni ci wàllu liggéeyam da caa yore sa lëf ci cëri njiitu réew ci boppam. Premier ministre Ousmane Sonko ci leeral moo waral kon jàpp gi boobaak léegi ñu ngi xaar ni nu ko waxee defeer maam ci kanamu procureur. Naka noonu it kii di imam Cheikh Tidiane Ndao, moom it démb ak léegi mu ngi ci loxo yoon, division investigation criminelle, ñu toppee ko it wasaare gi ñeel ay xibaar yu wérul. Syndicat démocratique chauffeur taxi yu Sénégal namoon ab dox tey jëli ci àllarba ji, waaye préfet Ndakaaru nangulu leen ko. Li ko waral mooy bërëb ak yoon wi nu rëddoon fas fa yéene jaar di itinéraire bi. Préfet daa gis ne ci yooyee jamono ak xataay ak dem ak dikk bi ak alalu askan wa fa fare munta ànd akub dox. Rond point Liberté 6 la ñu jàppoon ca fa janook station Shell ba rond point Sicap Jet d'eau. Kon kilifa gi la mu sàkku ci boppu syndicat chauffeur yi taxi Sénégal mooy ñu dellu daal di wut beneen rëdd bu nu ñëw proposé ko laata ñuy mën a amal seen dox boobee. Ministre urbanisme ca dàgg xolpa Moussa Balla Fofana, la mu ca jublu rek mooy fexe ba liggéey ak jubbanti yéen fay amal dëppook politique bi président Diomaye Faye dikkee Sénégal. Moussa Balla Fofana, ñu teewlu ko soxna Ndeye Mati Dieng.
Projet bu mel ni Dagga Xolpa, lu mu bëri bëri bëri, mën na dem ba andi 5000, 6000 wala 8000 logements yu mën a nekk fii. Waaye bu ñu fàtte ne Sénégal dafa soxla tey 300 000 logements la Sénégal soxla, te ñàkk 300 000 logements yooyu moo tax loyer doon lu cher ci réew mi. Bu ñu réussir régler problème, mën nañu jël solution bi ñu fi am def ko ci Sénégal gi yëpp, ba Sénégal bu nekk ay Dagga Xolpa sax fa, mais Dagga Xolpa yoo xam ne dafay respecter suñu dundin ci côté urbanisme, day respecter bëgg-bëgg population yi, day nekk loo xam ne dañ ko waxtaane, mais day nekk solution ci problème boo xam ne sénégalais yëpp la concerné, mooy am sa kër wala mën a am location ci lu yomb. Li ñu nar a andi programme boo xamante ni la programme accès à la propriété wala programme moom sa kër, mën nañ ko tuddeegum noonu ci kàddu yi. État day génne ay yombal yu muy yombal képp ku nar a dugg ci programme. Promoteur bu ciy dugg tam di nga wane sa mënin ak sa xam-xam. Ñu ngi koy defar di ko tëgg moment yi wax. Site la boo xam ne nekkul rek site inscription, parce que li ñu fi defoon mooy créer benn site boo xam ne ku ñëw rek mën nga bind sa tur. Bind sa tur taxul am kër. Nit war nga mën a wax ne ah, salaire temps laa am, lii mooy samay fiche de paie. Nga xam ne boo fa duggee di nga gis ci carte Sénégal programme yi nekk en cours yëpp, fépp fu ñu am suuf su baax boo xam ne pour programme bi la, promoteur yan ñoo fa ne, yan kër lañ fa bëgg a tabax, kër yi lu muy jar, matériaux yi lañ fay utiliser, nga am information bu leer. Boo fa duggee tam gis fa banque yi nga xam ne fas nañoo ànd ak ñun. Banque yi état ne la ah, programme bii de, promoteur bu fi tabax lii la lay jaayee, parce que defal nañ ko, wàññil nañ ko lii, wàññil nañ ko lii, donc kër gi ci final dina jar 12, 13 wala 14 millions. Banque bi ne la mën nga koo fay sur 20 ans, apport bi boo doon andi 30 %. Yooyu yëpp ñuy waxtaane la jamono ma lay wax.
Mu nekkoon ministre bi ñu dëkk wàllu dëkkuwaay yi, Moussa Balla Fofana, ak ngan gu muy waajal ca dàgg xolpa ngir rek xool yenn rëddaat la ñuy amal ci programme mu 100 000 logement yi fi nguur ga woon ba. Wàllu xibaar ak ñaxtu agent contractuel yi ci wàllu kër docteur, la nu bëgg mooy ay ndàmpaay yu nguur gi warloog ñoom. Boobaak léegi nag gisuñ kooki gët 2 at a ngi. Lañ ca gën a mere ñu ne mooy ñàkk yëgug ministre bees bi ci wàllu wér-gu-yaram. Ci seen i kàddu dañuy ànd kon ak ki nga xamante ni mooy coordonnateur kuréel gi, Abouba.
Collectif bi nag 7000 agents de santé la luy liggéey ci établissement public de santé du Sénégal yi. Mais 2022 ba tey ñu ngi dund lu métti métti, ñu teg ñu injustice, te kenn teguñu ko mudul le docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, équipe am ñu fi nekkoon, jox ñu ay indemnité de logement. Boobu ba léegi mënuñoo fay. Waaye bu régime bi changé, amoon nañu yaakaar bu baax a baax, ndax suñu ministre bees, le docteur Ibrahima Sy bu ñu fal. Waaye jaaxle nag commencé na am, ndax moom gis nañu buñ ko falee ba léegi lu ñu njëkk a gis mooy équipe docteur Marie Khémesse boobu boo xam ni moo ñu teg coono bu ñuy dund fu mu toll ni ñoom ñoo ko wër. Moo waral ñun sax bind nañ ko audience depuis le 16 avril ba tey mënuñu fexe ba recevoir. Recevoir na ci diggante bi agent de santé yu bëri, ay collectif yu bëri, ay syndicalistes, ba ci ay bàjjenu gox. Te ñu koy xamal contractuel des EPS yi, politique boo ci mënti def ci système de santé bi, ci hôpitaux yi ñoo koy doxal. Kon nag lu mel ni su amee, dafa jot nga war a recevoir nit ñi, déglu leen, ñu muy faj jafe-jafe. Te ñun dañuy jàpp ni ñu ko wër yëpp doxaluñu loolu, ndax ñun on est des victimes. Te dañ koy ñaan ñu fexe ba suñu ministère recevoir ñu. Buñ ko recevoir, mu xam milliards yooyu yu ñu jagleloon contractuel des établissements publics santé yi fan la dugg ba pare.
Ñu mun leen fay seen indemnité pour mun a yemale personnel de santé bi yëpp ci établissement public de santé yi, ndax au niveau opérationnel su xawee sooxe, politique de santé bi pour mu am réussite day jafe.
Ñu waxtaanee wàllu mbay mi ak dogal yu am solo yu nguur gi jël jëm ci wàññi teg lu ci mel ni wàllu njiw yi. Loolu nag ci wàllu subvention rek, jàppaleen ne am na ca 100 yoo jël 46 ba 100 yu jël 100 ya faf yu mu gàddul moom nguuru Sénégal baykat yi ci fànn woowee. Misaal gi mooy bu dee gerte gi nga xamante ni moom lañ duppee arachide R3 bi, ma daa jar kilo bu ca ne 56 dërëm, 50 dërëm ak 6 yooyu wàññi nañu ko ba 44 dërëm. Ñebe bi nga xamante ni nag lu Ablaye Diop tàmmu la, haricot fourrager bi moom daanaka dañ koy may baykat bi. Kooku loolu di ay wàññite yoo xamante ni ñoom baykat yi rafetlu nañu ko, waaye buñ leen yokkaloon it ñu jël. Ñu ne ci côté CNCR ñoom it, ginnaaw bi ñu rafetloo taxawaayu nguur gi, ñu ngi sàkku ci moom état bi mu gaaw ci séddaleem njiw mi. Oumar Mbow.
Secrétaire général ñeel producteur yu bassin arachidier moom nag ne wàññi bi nga xamante ni moom la ñu wàññi ci semence yi gëndiwu ko.
Circulaire bi génn, mais wàññi nañ ko de 10 % et de 22 % pour l'engrais, mais ñun fi mu nekk nii loolu vraiment tax ñu intéressé.
Bi ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Cissé nag, bile bees day gën a indi problème.
Au moment où dañ daan def bind par carré, léegi ñu ngi nekk ci bind individuel, ndax bind individuel bi ñëpp ñu nekk ci àll bi aussi, ndax ay baykat lañ, bu ñu demee di bind aussi dañuy laaj ndax ñoom dinañ ko mën a joxe. Donc ci temps yi carré yi, je pense que ne yooyu dañ ko daan gonfler ba des fois aussi daf daan indi problème, mais individuel mooy ëpp gonflement. Waxoon nañ leen ko te teel alerté leen ne leen ne daf leen li fi nekk, corriger ko de votre manière.
Mu doon nag ab njàngat bi nga xamante ni njiitu Conseil national de concertation et de coopération des ruraux àndu ci. Najirou Sall ne forme.
Dama fii ci administration muy le fonds.
Ci Diamniadio, ñetti bureau yoo xamante ni la leen tax a jóg mooy fexe di lijjanteek càmbar ak topp ay kalaame yu ñeel wàllu électricité, courant bi ak énergie, ubbiku na ci Sénégal. Bureau yooyee xalaat la ak initiative tukkee ci Compact Énergie Sénégal ci ndigalal gouvernement bu Sénégal ak bu Amérique. Lanu ci jub rek mooy fexe ba gën a dëgëral lépp lu jëm ci wàllu secteur énergie ak xeex ak ñàkk gi. Taxawalu bureau yooyee nag dina doon ci lëngoog direction justice proximité ak lépp lu jëm ci wàllu promotion ak CO3, fexe ba kon askan week lépp lu ak mu yelleef ci wàllu dundin ak ñoŋal am ci. Monsieur Oumar Diop la ñu ci àndal, directeur général MC Sénégal, MCA yi ngeen baal ma, MCA Sénégal. Ñu teewlu ko Salamata Ousmane Diallo.
Tey di dafa nekk bis boo xam ne bu am solo la ci liggéey bii nga xam ni dañ ko sumboon 2 at ak genn wàll, muy liggéey boo xam ni dañu war a maanaam moderniser, tàggat lépp loo xam ni réseau électricité au Sénégal, maanaam dañ ko war a tàggat, moderniser ko ba mu nekk réseau boo xam ne day bucc ay. Ci loolu tamit muy liggéey boo xam ne dañu war a fexe ba xam ne Sénégal képp ku fi yeewoo da nga mën a jot ci courant. Beneen wàll bu ci toll nag mooy wàll bi nga xam ne wàllu réforme secteur électricité bi. Mais nag bi ñuy liggéey loolu daf ci nekk loo xam ne dafa am liggéeyu infrastructure, maanaam ay entreprise yu bëree bëri bëri dañu ñëw ànd ak ñun du liggéey. Soo leen xoolee bu baax fi mu nekk luy tolloog Rufisque jaar Thiaroye dem ba Yoff, yooyu yëpp soo xoolee yéen a ngi gis ñu ngi liggéey si ay câble, di gas, di tàggat, di indi ay équipement. Léegi nag loolu soo koy def nag da nga war a am ay précautions yoo war a jël. Précaution yooyu dañ ko war a jël pour que ëllëg si biir képp koo xam ne am na lu la naqari si maanaam entreprise yooyu ni ñuy traité, ni ñuy liggéey si entreprise yi, wala ni ñuy maanaam considéré jigéen ñi war liggéey si biir entreprise yooyu yeeg yooyu, lu dellu ay paro violence ak yooyu, ñu xool nan la ñuy fexee ba nga xam ni dana am bureau boo xam ne day déglu képp koo xam ne am na loo xam ne naqari na la si projet bi, ci wàllum violence basée sur le genre, wala loo xam ni maanaam liggéey bi ni muy doxee respecté wuñu. Am na ñoo xam ni Yàlla kattan na leen te loolu mooy seen liggéey si réew mi te mën nañ ko. Moom mooy waa DG PPAD bi nga xam ne moom mooy bureau d'écoute bii nekk fii, ñu wax leen les justices de proximité. Su ko defee nag ñun dañu ànd ak américains yi ak suñu techniciens yi ak suñu consultants yi ñëw liggéey ak ñoom.
RFM Sport.
Ñu tàngal yaram yi as tuut ak Malal Junior Diagne, sport gi, bisimilah.
Jaajëf Adja Assane. Ñu dem, maa ngi dellu ziar bu baax Alaaji. Ñu dem sa dëkk ba Thiès. Foofa ca boobu les région ci Tivaouane sax fa la ndaw si ñu dénk wàllu tàggat yaram si di ministre des sports Fatou Diène Gaye gontoon démb, doon fa nimmeeku kër gu nu jagleel gone ya ak wàllu caada ak tàggat yaram. Xool na ko, déglu gaa ña fa ne, waxtaan ak ñoom, weccante xalaat ak ñoom ba neppi ku ci nekk yàpp sa morom ngir yëf yi gën a ñoŋ te jëm ca kanam. Cheikh Anta Diop teewee na loole lépp ci weccante kàddu ba mu ca noppee ndaxañ na ko.
Fii ci maison de la jeunesse De la citoyenneté bu Tivaouane di kër gu yaatu yànj lool, jagleel ko ndaw ñi, rawatina ñuy yëngu ci wàllu tàggat yaram, caada ak yeneen yëngu-yëngu. Ministre bi yor wàllu ndaw ñi, culture ak sport nee na lii mu gis fii ci Tivaouane sedd na xolam.
Ñun nag, balaa ñu doon mën a wax inauguration, foog ñu ñëw xool ba xam lan lañ fi def ba pare. Këru ndaw ñi pour ñoom la, pour culture, pour sport. Ñoo xool nuñ koy tegee gaaw ci seen loxo ba mu commencé fonctionner.
Maire dëkk bi di Diop Sy gis na Tivaouane dëkku diine la waaye dëkku sport la, ndaxte nee na am na ay ndawu Tivaouane yoo xamante ne nekk nañ champion d'Afrique, ba tax mu leen dénk ministre bi.
Sur le plan sportif, Yàlla dimbali nañu, am nañu ay internationaux yoo xam ni wala ay champions yoo xam ni dans les arts martiaux. Ki nga xam ne moo jël coupe d'Afrique, Tivaouane gii la nekk. Loolu aussi dañ la koy wax pour nga xam, ndax moom mooy représenté Sénégal ci Jeux olympiques, muy Mansour Lo. Da nga ñëw moment boo xamee ni suñu équipe bi nga xamee ni mooy équipe bu Tivaouane, muy Dames, ndax gagné nañ championnat pour dem national.
Khady Diène Gaye moom mooy ministre bi yor wàllu tàggat yaram. Ne nag jumtukaayu tàggat yaram yu mu gis ci biir maison de la jeunesse dina tax ñu gën a tàggat ndaw ñi ci ay discipline yu bari.
Installation sportive yi aussi, fekk nañ fi piscine. Piscine nag dafa nekk loo xamante ne installation bi nga xamante ne dafa xaw a jafe fii ci Sénégal. Premier magistrat bi, le maire, maanaam lu mel na terrain de football la fi bëgg a def, daal di fiy def benn plateau multifonctionnel, di nga fa mën a jouer handball, jouer fa basketball, volleyball.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor nag wàllu ndaw ñi, culture ak sport nee na ci fan yi di ñëw dina wër ci département yi nekk ci réew mi, xool projet stade yi ñu doon yeesal fan la toll. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu des Thiès ba léegi. Tey ci ngoon dinañu sóobu si ñaareelu journée lu jëm si tournoi UFOA ji si jigéen ñi ñi ngi amagul 20 at. Sénégal, gannaaw ndamam bu njëkk ca Gambie barki démb, dina football tey itam digganteem ak waa Guinée Bissau lay doon. Loolu 7 waxtu si ngoon lay doon. Waaye laata loolu, Mali ak Gambie dinañu jongante. Démb équipe bi di bu Sierra Leone dafa daal di rek góorgóorlu nag ci boobule tournoi ci poule A bi. Ñoom nag lijjanti nañu daal fexeen di góorgóorlu ba am ndam ci seen jongante seen digganteeg waa Mauritanie. Waaye laata ñoom itam, ñii di waa Libéria jot nañoo daan Guinée Conakry 2 bal si dara. Ba jongante ba jeexee, kay tàggat équipe boobu di bu Libéria di Famata Denne, dañuy déglu mu yëkkati ay kàddu ci micro waa fédération football.
Maa ngi jaajëfal ci lu njëkk li nga xam ni ñoom ñoo di waa UFOA, ñoom ñi tax ñu teew ci bile compétition, ñoom ñi tax ñu jogante bile match ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Guinée. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon nag match boo xam ne yombul woon dara, waaye jot nañoo profiter ci li nga xam ni moom moo di erreur yi équipe guinéenne bi daal di amal. Loolu sax moo ñu dimbali ba ñu jot a dugal ba gagné li nga xam ne moom moo di match bi. Premier match nag dafa doon lu am solo, daanaka sax mooy gën a am solo ci tournoi. Moo waral ñu def suñu kéemtalaay kàttan ngir gagné. Ci noonu am ñetti poñ, mu nekk sax ñetti poñ yoo xam ne dinañu amal solo loolu ci li des ci compétition bi.
Ñu daal di jeexal ak lu jëm, Alaaji, si wàllu footballu tubaab yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Chelsea, ñoom wax na ni dañu daal texali ko ak seen entraîneur di Mauricio Pochettino. Moom nag, bu mu fa ñëwee, daal dinay góorgóorlu defar équipe ba, waaye gars yi dañoo xeeb résultat ya. Waxtaan bi nag dañ ko daal di teg seen diggante ñaar, amul benn xët-xët bu ca juddu ba ñu daal di koy tekkil ay ndombal tànkam. Léegi ñu ngi wut keneen ku ko wuutu. Si wàllu football yu tubaab yi ba tey, am na lu ñu duppee finale Ligue Europa tey. Atalanta Bergame bi daanoon Marseille ci demi-finale yi mooy joué ak Bayer Leverkusen, nekk champion d'Allemagne. Bayer Leverkusen nag, li ñu tax ñu taxaw si moom, Alaaji, mooy football na 53 jongante, kenn daanu ko. Lu kenn mësul def ci Allemagne.
Macha Allah.
Waaw.
Très bien, yaa ngi gëstu yooyu yëpp di ko topp.
Waaw, yooyu ci la bokk.
Defoon naa fan yaa ngi diggante Sandiara ak Sewexaay.
Naa ni
pour xarum tabaski bi yaa ngi topp ñoom Bergamo.
Damay xaar ba dimanche rek ma gont.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi ak soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. 14eelu édition Festigraph mi ngi am jamono ji ci Maison de la culture Douta Seck. Artiste bi di Docta daal di ci porox ndollu def vernissage exposition bi am ci festival bi. Ñu déglu ko ak Idrissa Sow.
Am na spectacle bi nga xam ne mi ngi préparé foofu, mooy ay oto yu ñuy dessiné, yu ñuy customisé, yu ñuy graphe, ay DJ yu performé, asiko et aussi exposants yi. Et puis il y a aussi ce qu'on appelle comment ça s'appelle, le graffiti virtuel.
Et le mur des amateurs boo xam ne am na fi ak nos amis graffeurs, mais puisque ren dañuy def mur bi gën a gudd ci àdduna bi, muy le mur le plus long du monde de 2 kilomètres de graffiti qui va s'appeler Ndakaaru, la beauté de Dakar, mais pas le côté esthétique, mais le côté intégration africaine, échange, partage, préservation de l'environnement, vivre ensemble et aussi l'éducation et l'histoire. Donc cette année, Festigraff mi ngi tàmbali depuis le 17 mai di jeex le 17 juin. Pourquoi? Parce que mur bi un mois lañ ko bëgg a def. On va recevoir 50 graffeurs yu jugee 50 pays yuy ñëw assister kii bi. Déjà espagnol yi, on a eu quatre, deux Gambien dinañ am benn, Turquie dinañ am benn, américain je pense que quatre la ñuy am, béninois yi trois, ainsi de suite, ainsi de suite. On a énormément d'artistes ñi nga xam ne ils vont venir participer sur ce mur, parce que mur boobu li ci garaaw mooy bu mur bi amee, Sénégal yëpp dañ koy bàyyi xel. Dañ naan mur bi gën a gudd ci àdduna ma nga nekk Sénégal, biir Afrique. Nit ñi touristiquement dañuy ñëw gëstu ko. Buñ fi ñëwee dinañ lekk, dinañ naan, dinañ wut fu ñu dëkk. Économiquement day contribuer ci économie bi.
Ca Kolda, gone ya li ñuy liir bareetul mbaa sax du ñuy liir. Loolu nag bindikatu téere ya ñoo ko seetlu ne ñu nag ay téere yu bëri ña nga fa kenn jënd ko, di sàkku ci askan wi ñëw jënd téere yi. Ñu fekk ca Kolda Abdoulaye Diallo.
Ni nombar bindkat téere yi di yokkoo, noonu la téere yi seeni njarte di wàññeeku ci biir Kolda. Ñu bari ci bindkat téere yu diwaanu Kolda ñooy jooy ndax ñàkkum njarte gu seeni téere. Abdourahmane Diallo kenn la ci ñoom.
Loolu moom dëgg la, parce que dañu bind mais amuñu ay public ñu koy jënd. Am nañu ay jafe-jafe parce que dañu bind seen livre mais amuñu ñoo xam ne ñu jënd livre. Loolu mooy problème.
Ñoo ngi lancé appel ci bonne volonté yi.
Ñu ngi ñaan gouvernement bi, ñu ngi ñaan également ñoo xam ne dañu am moyen pour jënd livre, ñu jënd ko di dimbali écrivain yi. Te ñu ngi ñaan aussi ñu defar ay bibliothèque ci école yi, parce que école yi amuñu ay livre. Bu njëkk Sénégal amuloon doole boobu, mais bi chaque école amoon na bibliothèque bu daw, mais léegi amatul. Xale yi lu ñu bëgg mooy téléphone, mooy smartphone, mooy seetaan télé. Te Yàlla xam na ne pour nga am xam-xam, il faut nga jàng ci livre yi.
Nombar bindkat téere yi ñooy wéy di yokku ci diwaanu Kolda.
Amoon nañu 5 ba 10 écrivain ñu daan bind, mais tey mun nga am 20, 40. Ni waa Kolda ñu ngi bind bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Way nguur gi war nañoo fexe ni njàngum téere mane ñoŋ ngir jural daara yi ab yokkute.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo, jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon seen chronique culture. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Direction de la santé.